Lépp loo def rek boo bàyyee xel da nga xam ne lii xéewal la ko jóge suñu borom, war nga caa sant sa borom. Loolu boo ko dëkkee sa xol ne su tuut da ngay sopp Yàlla, da nga koy bëgg. Koo xam ne toujours moo lay defal xéewal yi, da nga koy bëgg. Boo ko bëggee nag dugg nga ci àjjana ji gaa yi wax. Bëgg Yàlla, bëgg mooy mbir mi, bëgg mooy mbir mi. Gaa yi bëgg Yàlla leen defal tawfeex sax ñu mën a nekkaat ci nit ñi, waaye lu ko mooy dañuy mujj dégg nga am dootuñu mën a nekk ci nit ñi. Bëgg moo tax ñu ci bari dañuy bari ay nattu, ndax dañuy mën a nekk ci jàmm bu pare teg seen bopp nattu yoo xam ni am na koo xam ne ci ñoom day wax ne man lam yaduq zulma alxabibi ka zalmihi xulwan faqad jahila al mahabbata waddaa. Nee na bëgg dëgg boo nekkul ci coono ba pare sa ki nga bëgg teg lay coono mu neex la boole ci, xamal ne yow da ngay wax rek waaye bëgg goo dëgg rek. Daa am ci gaa yu baax yi koo xam ne moom dara wax ne lii laddatun, bu ma saa nekk ci coono adduna day bëgg mu nekk ci coono jafe-jafe tàll sa borom, loolu dara dax ko ci àdduna di ko jàmbat say soxla. Sëñ Tuubaa bi gis nga bayit boobu mu daa wax ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja. Bu ma dara jotee wala ma am jenn aajo dama koy woo ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja. Dañu bàyyi ba njël ñu jóg jàkkaarloo seen borom di ko wax lii lépp yaa ma ko teg waaye dara naqariwu ma ci, ndax xam naa ci yow la jógee, moo tax mu neex ma. Loolu la ñuy waxee moom dañu def munaajaat. Moo tax waa ji kooku mooy wax day wax ne lii laddatun fii dillati wa xuduu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumuu'i. Li ma gën a neex ci àdduna mooy ma toog sa kanam di jooy yow suñu borom tabaaraka wa taala. Ay maani yoo xam ne yow mi koy diglu da nga xam ne lii lu neex la. Kon Yàlla na ci Yàlla mosal. Sëñ bi nag tegatal noonu yoon wi mooy tudd Yàlla ci noonu mu ko wax fàttaliku lañ jublu. Dégg nga mu teg ci weneen bayit woo xam ni xëy na duñ damay gaawal ñaari bayit yi ci topp. Weneen bayit bi mooy wa xayru zaadihi tuqaa wal faqru liman lahu qablu wa baadul amru. Dafa wax ne ab murit, ab taalibe bi nga xam dafa jëm suñu borom, li nga xam ne moo nekk war a nekk yóbbalam mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla li Yàlla farataal ci jaam ñi ñëpp, li tax ñu farataal ko boo seetee raaya ba fa mu mujj mooy ak ragal Yàlla nga am ko. Ak ragal Yàlla mooy lépp. Gis nga kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum. Li tax ñu farataal ci yéen ak koor mooy lan? Laallakum tattaquun, ngeen ragal Yàlla. Mboolem julli yeeg yooyu yëpp, xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mboolem asaka gis nga yooyu yëpp bu ci Alxuraan bu ñu ko toppoon, li tax fa muy mujj ak nit ki mooy da koy jox ak ragal Yàlla. Gis nga sunu borom sax àgg na ci wax ne waliyu du kenn ku may ko ragal Yàlla, in awliyaauhu illa al muttaquun. Àgg na ci wax ne ba mu wax ne ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi laaxira. Waliyu sunu borom yi tabaaraka wa taala mooy ñi nga xam ne ak ragal Yàlla dëgg dëgg lañu am, nga xam ne sunu borom rek la ñu moytu ci lépp, sunu borom rek lañ ragal, ragaluñ leen, ragaluñ ñàkk, bëgguñu lenn it. Àjjana sax taxu leen di jaamu Yàlla. Leen tax di jaamu Yàlla mooy yuriduuna wajhallah, mooy jëmmi suñu borom ja rek moo leen ñor, ndax day seen borom digal leen ñu war a def, seetuñ ci leneen, dëkkuñ ci leneen. Yàlla kenn du ko jaamu par intérêt, kenn du ko jaamu pour mu dugal la àjjana kese. Loolu maanaam li ñu asirkul xaf yi mën na cee dugg. Yàlla moo nu xemeem lu àjjana, dañ ko war a ñaan sax, ndax moo nu wax ne lii maa leen ko fi dencal. Waaye waruñu ko jaamu pour rek, ndax day mel ne tey bu fekkoon xëy na suba ne àjjana defatuma ko, bàyyi naa ko, dootoo jaamooti. Te yow ab jaam nga, Yàlla la bind, da nga ko war a jaamu. Loolu mooy li man la wa xayru zaadi tuqaa wal faqru. Faqru googu mooy al faqru ilallah. Suñu borom dafa wax ne yaa ayuha nnaas antumul fuqaraau ilallah wallahu huwa alganiyu alhamid. Mooy nit ñi ay jaam lañ yoo xam dañu aajowoo seen borom, ci lépp lañ ko aajowoo. Fi ne damay wax rek ne doomu aadama bu seetloo jëmmi boppam ak li muy def lépp day xam ne moom daa am kuy jëf ci moom. Fi ne yow wax nii may wax nii da ngay jëkkee ki damay bëgg a wax ne damay bëgg a wax benn baat yëg ne maa ngi koy wax, waaye wóor na ma defuma wax ji. Boo ko seetloo di nga ko seetlu. Nelaw mi ma waxoon léegi da ngay tëdd rek nii jekk-jekk nga gis ne nelaw nga, jekk-jekk gis ne yeewu nga, waaye mu wóor la indi woo ko delloo woo ko.
Dox nii da ngay gis ne dox ak yëngal sa cër yi, da ngay gis ne bëgg nga ko def, yaa ngi koy def, waaye du cee génn yow yaa programmé def gi yëpp yëpp. Ba ci lekk, gis nga maanaam bëñ yeeg yooyu ni muy doxe, muy sàqar mi, lu yéemoo ngi noonu. Imaamul Xasaali gis mi ngi koy juñ ci téere bi. Kon da ngay gis ne yow am na kuy jëf ci yow. Fi nay gis ne xëy su xëy da ngay jekkee gis ne yow judd nga, ne suur nga gis ne mag nga, ne suur nga gis nga xaw nga nekk waxambaane, nekk nga màggat, am nga soxna kii ni xëy suba nga faatu. Am na luy jëf ci yow di la yóbbu étape par étape. Kooku nag mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax yenn am na borom xam-xam boo xam ne da koy misaal ne doomu aadama mi ngi mel ne télévision bi, da lay wóor ne image yaa ngi koy gis ak muy kii, waaye nekkul ci biir télé bi, dafa am fu muy jógee di ñëw ci moom. Lépp nag li nekk ci yow ci ay kàttan ak luy nuru kàttan lépp wala doole, xamal ne noonu la demee, dañ la koy yónnee, muy suñu borom la koy yónnee. Kon yow ku aajowoo nga, donte yaa ngi yor adduna ak li ci biiram, xamal ne yaa gën a aajowoo tey, parce que maanaam lu mu ci téye rek dootu dem. Gis nga fii kuy wax ba mu yàgg mëntut a wax, gis nga kuy dox ba mu yàgg mëntut a dox, gis nga ku yor xel mu bari di bindi téere, xëy suba xamatu tus naag. Muy dem rek, misaal yu bare bare mën nañ ko ci jël. Kon da nga xam ne yow Yàlla moo yor sa lépp. Loolu mooy suñu su yoon su sëñ Seex Ahmadu Bamba nag dafa wax ne bu bëggee dem suñu borom, yóbbal bi nga war a yóbbuloo mooy ak ñàkk. Suñu borom toujours loo mën a yor bul ko gis, xamal ndee ko delloo ci moom, te xam ne moo la ko may, te nga dig aajowoo di ko ñaanaat itam muy dolli. Loolu la wax li man nga boole ko ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu nag, loolu boo koy def boole ko tudd Yàlla gee ma njëkkoon wax, bu yàggee da nga am ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag boo ko defee yu bari ci la ko suñ borom di xéwale. Gis nga li mu wax ci aaya bi: alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna, am lahumul bushra fil xayaati dunya wa fil axira. Dama ay bushrayaat, ay mbégal, ay bégle yoo xam dañ la koy bégal. Bu fekkee nit ki ragal na Yàlla, nekk bokk ci gaay Yàlla yi, am bégle yu baree bari yoo xam dañ ko koy bégal ci àdduna. Bégal yooyu nag bokk na ca nga xam lu baree bari te jànguloo ko, li ñuy wax al fath wa taqullaha wa yuallimukumullah. Am na feneen boo xam ne jaamam boo xam ne wax ne aatinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunaa ilman. Dañuy am yërmande ñoom gaa yi, am yërmande ju bari. Gis nga Seex Ahmadu Bamba yitteem jëpp moo doon gindi nit ñi, teg leen ci yoonu Yàlla. Am na xisa bu daw yaram bi nga xam ne jógee na ci géej gi ñëw, xam nga 6 weer la def ci réew mi, ñuy boot ko Murtani. Ba muy dem Murtani lañ ko tuumaal mooy, yéen ni ngeen ko xamee ñëpp, dañoo wax ne moom day dajale ay ngànnaay, ndax dañoo gisoon boobu ay sëf yu jógee ci yu romb agent secret yi, ñu jàpp ne lii lim sëf fekk ba ay bagage la doon, dañ doon defaraat kër gi ci Daaru Manaan, ñu jàpp ne loolu nag ay ngànnaay la sëf. Guddi la da leen romb guddi ñoom agent secret, ñu bind ay rapport. Tubaab yi daal ne léegi nañ dem visite kër ga. Kër gi bi ñëwee, ki ko doon visite ñëpp xam nañ ko fii. Bi gis nga sëñ bi sax, sëñ bi ndeysaan, maanaam moom ku ni kawe ci wàllu suñu borom kenn mësu ko gis. Gis nga moom buñ masaa wisit ba noppi, gis nga xeej yi am na fii ci Darou Khoudoss gaal goo xam ne gis nga xeej yi ñoom buñ masaa ñëw, borom Darou Mouhty mi daa nettali ne waa ji doon wisit kër gi ci Darou Manaan, bi mu ñëwee moom jarul ci bunt bi, permis fi mu njëkk a jot rek la jël jeesim law wi ñaari per yi daal di jàll, duñ jaar ci buntu ñoom. Sëñ mag bi ci njaareem gis nga dañ daa waa am na ci commande boo xam da ko sonal, daa bàyyi ba mu tëju mu ñëw ubbi bunt yi fekk ko fa mu ne, xool ba xam ci lu mu ne. Waaye boobu taalibe dañ daa mel sëñ bi ne bu ko kenn def dara, nañ ko bàyyi rek. Xisa bi may wax gis nga buñ ko mësaa def, bu ñëwee jaxase kër gi lu ne ñu gëstu ko, xool dugg ci bagage sëñ bi ak ni mu selle ak ni mu bëggee kii seen dàll yi, ñu ñëw fu nañ jaxase fa dóori xeej. Sëñ bi moom li mu koy faje mooy Yàlla lay waxal, di ko wax ne ko najjaytani min alladina thallasu wa fi diyaari wa mataa'i baxasu. Ne ko yow sunu borom, yow yaay ki ma musal ci gaa yi nga xam ne ñoom dañuy bokkaale Yàlla di wax ñett la ak ñeent, te ñëw sama kër gi, sama bagage yi ak sama kër yépp ñu ci lëñ bët ak xool ak fu ne ñu du fa dugg. Najjaytani min alladina thallathu wa fi mataa'i wa duyuuri baxasu. Loolu la ko daa faje. Waaye xisa boobu li ma taxoon may jóg mooy yërmande sëñ bi laa bëgg indi rek. Gis nga bi ñuy ñëw ci boobu mu maanaam bi ñu ñëwee ak li ñu fi doon def lépp, mu di mer nañ, waaye si mi di wax bu kenn def dara. Am na benn xasida gum bind gu gàtt jox ko benn naar ne ko diirub ñu fi ne dee ko yëkkati di ko jàng. Xasida gi mooy arrahmaanu rahim la ko tënke, mooy rabbi bi ma yasraxul adhaana qad faja. Gis nga ci xasida gi lim ci ñaanal da wax ne yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada. Yàlla na nga yërëm gaa yi yëpp, ba ci gaa yi may seet na nga leen yërëm.
Foofu yërmande fi la mën a yem. Gis nga liñ ko def moom sëñ bi mooy dundam gépp dañ ko këll-këllee. Gis nga sëñ bi fi sëñ Maamor Anta jël sa li jógee diir su néew, tubaab bi jël ko yóbbu ko ci géej gi 7 at. Mu jóge ci géej gi ñëw 6 mois la def fii, 6 weer la def fii, ñu yóbbu ko Murtani 4 at. Foofu mu dem naaree ñu bari gëm ko, réew ma gëm ko. 4 at yi ba mu matee ñu ni ñu gis ne réew mi dañ ko gëm, ñu jëlee ko fa yóbbu ko Ceyeen. Ceyeen noonu waa Daaru xam nañ ko ba léegi si boo fa dem da nga am ay jafe-jafe. 5 at lañ ko fa téye. Foofu itam nit ñi foofu ba fa nekkee dañ ko limal ay limum nit yu néew lañ ko may mu gis ko, muy ñu koon kum neex gis ko bi set yaakaar naa ñetti nit, xawma ñeent. Waaye bañ gisee nit ñi itam ñi ngi jóge fii di fa dem, ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci dégg nga am njaareem, def ko résidence surveillée 15 at yoo xam ne Touba sax muy ñu koon mu dem fa. Maa ngi lay wax léegi na la diirub la mu nekk njaareem itam ci njëlbeen gi dañ daa def bi set dañ koy woo ay yoon muy jóge këram di dem ca fa gouverneur. Gis nga Buqaal Mubaaraka fi sëñ bi dëkk ak fa gouvernance ba ne sore na, waaye dañ ko daa kii muy dem nit ñi di ko kar ci yoon coono boobu. Borom daal Muxti la ñu wax ne moo fa mas a dem benn bis kër sëñ Balla Coro, ñu nettali ko ne ko daal sëñ bi daal ni ko gaa yi sonale bi seet ñu woo ko, mu daal di solu daalam ne dem seeti gouverneur. Gis gouverneur ne ko daal liñ bëgg mu dakk daal mooy sëñ bi ngeen di woo magum jëmm toll nii yu atam nii mu toll rek war ngeen ko wormaal ci bàggante bi ngeen ko def loo ngeen bàyyi ko. Keroog la ko gouverneur nangu lool ne léegi nañ ko bàyyi këram, suñ ko soxlaa fekke ko. Te gis nga diiru mu nekk njaareem mayuñu ko mu ñëw Touba, te sëñ bi daa wax ne Touba moom mooy dëkk bi ko gënal ci dëkk yi. Lu ne wax na ko ci. Gis nga bi mu nekkee ca tukki ba bayit yu daw yaram la ci daax: ilaahi ila Touba ila daari salaami wa Touba. Yàlla sunu borom li ma lay ñaan mooy delloo ma daaru salaam ak Touba. Wax nañ ne biñ koy jugalee Ceyeen di dem njaareem, wax na ne moom ci boppam nettali na ginnaaw bi ne wax na ci xelam ne daal ndax xëy na leen ma jaar sama dëkk ba gisaat ko, waaye dañ ko teggil dëkk bi jaru fi. Gis nga bi mu demee bi mu nekkee njaareem am na boo xam ne ñëw na ba Xur Mbàkke gi, waaye dañ ko dëpp, tubaab bi dañ ko dëpp, nanguñ mu ñëw fi. Te xam nga Touba moom gis nga moom rek moo doon ay waxam, waaye mooy ñu ko mu nekk ndax dañ ko doon xoqatal. Loolu lépp nag ñu def ko sëñ bi, te lu def te li mu jëflante ak ñoom mooy afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u, jéggal naa leen. Te it afawtu ma saf wi kalkali, xol bu set laa ko defee, def sama xol dara ñàkk-ñàkk ne ko ci. Kon yërmande gaa yi yàlla yi loolu ci liñ leen xame la bokk. Yërmande ju bari leen, atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Al ilmu laduni itam mas na ko misaal sëñ bi lu bare bari. Sëñ bi ci moom wax na ne am sëñ Maxtaar Koso doomi sëñ Mahmoudan mu borom Daaru Muxti wax na ma ni ku ma wóolu ay mbiram la. Sëñ bi daana wax ne sëñ bi ci moom daana wax ne daana jëkkee ko wax ne ittaxadanil biidaanu kanzan wa taxadani suudaanu rabban wa haahuna ulumun law raaytu man yaxmiluha. Loolu sëñ bi daa wax ne man nit ñu ñuul ñi dañ ma def yàlla, duñ ma laaj dara, nit ñu weex ñi am koom lañ ma def, waaye maa ngi ki xam-xam yoo xam ne bu ma gisoon ku ko yor dina ba mu mosal ko ci. Waaw, yooyu mas na ci wax xisa yu bare bari. Xam naa loolu it aw yoon la. Kon mooy nit ki nga xam ne bëgg dem ci yàlla faw mu làmb, faw mu jéem a góorgóorlu ba ak ragalam yàlla, sellal yàlla, lépp lu muy def na yàlla tax. Te ak ñàkk mooy ubudiya, kooku mënta ñàkk. Sëñ Tuubaa turam bi gën a mag, bi ko gën a neex ci turam yi, buy signé li muy wax lan lay wax? Abdullahi wa xadimu rasulihi alayhi salaatu wassalaam. Jaamu bi yàlla laa wutul weneen kii. Sëñ Tuubaa ku kii maana la. Man damay wax ne am na bayit yoo xam ne fii rek kenn ñu ma ko firil yenn murid yi, ndax boo kee ñu door la. Te Sëñ Tuubaa ko wax, te Sëñ Tuubaa dafa mës a yëkkati ci boppam dara laa bëgg a wax. Gis nga ci xasida mat la foofu seeni day wax ne inni kasulun naimun akulu, loolu lay wax. Ko xam Sëñ Tuubaa xam ne du tàyyalut mukk, du woon dawut lekk, dawut nelaw. Gis nga nelaw yi dañuy wax ne moom du ko xaar fenn, te du mat ni mu ko waxee, du mat 15 minutes. Te gis nga ci bayit yi loolu lay wax: inni kasulun naimun akulu inni yaxumurun taibun mulimu. Ay bayit yoo xam ne kenn mënu ko jàng, dafa daw yaram mi nga. Kon loolu lu mat a jéem a nag buñ ko mëne su ko roy ba dab ko, kooku moom kenn waxu ko, waaye jéem a la mos ci moom lu bon bon nga roy ko, nga jël sa mbir yëpp wekk ko suñu borom, te xam ne mooy borom mbir yi, te doxe ak ñàkk. Loo yor itam bul ko gis, xamal ne mayu sa bopp dara. Ñetteel bi mooy amma silaahuhu faqul sayfu wara. Ab taalibe dëgg-dëgg li war a nekk ngànnaayam mooy ak maanaam ngànnaayul da nga am sàmm. Sàmm lu jafe la, sàmm mooy lépp. Yonent bi alayhi salaam wax na ci lu bare bari.
Saxaaba yi loolu lañ làmboo woon. Maa ngi nag jégglu ñëpp di ñaan suñu borom, da nga am sëñ Mouhamadou Lamine ak gaa yi mu àndal, Yàlla defal leen bañ am nag télé bu mag ak i rajo di àggale message su sëñ bi, ndax message su sëñ bi, yoonu sëñ bi, ñi ko war a tasaare mooy ñi nga xam ne xam nañ bu baax yoon wi, xam nañ bu baax waxi sëñ bi, dugg ci waxam tasaare ko. Am Ahmadou Mbakke rek yor fépp teleem, lu ko neex génne. Am na yoo xam ne kenn waru koo maanaam am na yoo xam ne dafa juyoo sax ak waxi sëñ bi. Ki nga xam ne xam na mën hëjee sëñ bi, doxinu sëñ, méthode sëñ bi ci lépp, jàng waxi sëñ bi, xam ko baax, mu convaincre ko bara ko mu dib taalibe. Ba ñu doon sama classe nga xam tey mën ngaa doon murit ci askan ni, waaye yow sa xam-xam lépp xam-xam yi yeneen i madahib la ak yeneen i ngir ak yeneen i mbir, nga xam ne yow murit gi moom xamoo ko, delluwaay yi xamoo ko, xamoo lan lañ ne ak lan la ñeneen ne, liñ nekk xamoo, mënoo ko layal. Yooyu yëpp dañ ko fa war a jële. Yi sa classe gi nga xam am nañ ci yéen yaakaar, sëñ Mouhamadou Lamine, yàlla na Yàlla baril seen kem te Yàlla dëgëral leen, Yàlla jox leen kattan. Sëñ Touba nun, sëñ Touba li mu war a def lépp def nañ ko, nun noo des. Li mu war a ñaan lépp, li mu war a def lépp def na ko, dox na kem kattanam, lépp it waxal nañ ci, amul problème ci àdduna boo xam ne sëñ Touba réglé wu ko. Nun noo des rek gëstuwun mbiram, toog fi rek di noos ak a wax. Muy sama classe gi la jublu nag, waaye sëñ moom li mu war a def def na ko ci wàll yëpp, lépp noose na ko, benn poñ bu mu bàyyi amut. Loolu xam naa sëñ bi dana ci gën a jëm, ndax ginnaaw mi ngi ci gëstu poñ bu ne dana ci dugg bu baax a baax a baax. Kon daal Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Maa ngi jégalu bu baax donga kenn waru ko indi di ko wax la ci mel ni. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.